FM 103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fes ci xibaar yi bokk na ci ñàkkum ndox mu dëkk bi. Gox yu bëri moom la ñuy jànkuwanteel. Xayra ne nag jamono ji jafe-jafe yu tar la ñu ciy dund. Ñenn sa ñoom kàddu yëkkati nañ ko, dana ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Waxtu wu néew doot nag ñu egg ci tabaski, loolu nag tax jamono ji ni nu ko baaxoo ab lim bu takku rek ci ay xar ñu koy yóbbul xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou, njabootu ko Maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñeneen ci ay taalibe, kenn ku ci ne jël ay xar di ko fa yóbbu. Danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ñiy saytu mbindum alxuraan ñoom itam dikkoon siyaar si Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, jotaay bu fesal nañu ko, danañ ko gën a yaatal moom itam ci biir jotaay ak xibaar yi. Mbokk yi, danañ ci boole ne nu ko baaxoo altine bu jot jàngatu Baye Cheikh doon li nar a këmmal jotaay bi ne sutuñu dikkeen ci faram-fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Saer Mbaye ci àddukaay gi, machine ba Cheikh bi. Yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB, ngeen di déglu rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Touba Mbacké ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Mbokk yi, tey ji la altine dëppoo ak 26 fan ci weeru tubaab di juin atum 2023, 7 fan ci weeru wolof di weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi ñu ngi ci 14h32, 2 waxtu ci bëccëg 32 simili moo bootu ci kawam. Rajo UCAB 103.5 di 103.5 ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com, YouTube bu ngeen bindee UCAB TV live mën ñu faa fekk xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di boo ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy door rek ñàkk ndox mu gox yu bëri ci dëkk bi moom la ñuy jànkuwanteel. Ab diire ngi nii askan nag ñu ci bëri fu ne la ñuy dugg ngir mën a am ndox. Loole nag waa Xayra de suñu ca ginnaaw, ñoom nag nee nañu ab diire ngi nii lu ne la ñuy daj ngir mën a amum ndox, ba tax nag ñoom ñuy woote wàllu ngir bëgg rek ñu taxawu leen ci jafe-jafe yu ñu ngi koy dund ci wàllu ko ñàkkum ndox mi nga xam ni moo leen tere nelaw. Ab diire ngi nii. Sëñ Jili Sëy moom kenn la ci askan foofee ca Xayra, Moustapha Ndiaye fekk ko foofee ca wetu ka poste de santé bu Xayra ba ñuy wutum ndox. Moom Serigne Jili Sëy jot naa delsi ci jafe-jafe yu ñu ngi koy dund ci wàllum ñàkkum ndox mi, la mu ca dénk Moustapha Ndiaye, ñu teewlu ko.
Jafe-jafe nag moom mooy ndox. Jafe-jafe nag moom mooy ndox. Ndax fii ñu taxaw di wax ak yéen, gis ngeen sareete ngeen nii di ñëw, te bu ngeen taxawaatee yeneen da ngeen gis fii ñu def rang di jël ay bouteilles, di yenu ay paan, di jënd ay citerne, ngir lan? Ngir mën a am ndox. Loolu nag dama jàpp ne dafa metti lool. Lii nag ñun xalaat bi ñu ci am mooy dañu jàpp ne Serigne Mountakha yëgu ko. Am na ñu dénk ndox mi, ñu tudde leen Maa Rahmati. Mais Maa Rahmati nag bi ko sëriñ bi di fondé, ab daayira la woon. Serigne Saliou moom moo ko defoon. Li taxoon nag mu andi woon ko mooy benn fuite boo xamoon ne amoon na si wetu këram, fuite bi ëppoon dayoo lool. Ñoom ñu jafe-jafe nag ba tey lépp lu aju si ndoxum Touba ñu jox leen ko. Loolu nag dañu bëgg comme sëriñ bi ñu gën si defaraat, di xool ñi nga xamee ne dañ leen di teg Maa Rahmati, ñu am xam-xamu ndox. Ndax mbir boo koy dénk nit ki, war na dëgg yàlla war na si am xam-xam. Waaye bu fekkee ñoom ñi nga xamee ne ñoom lañ ko dénk, koo si woo tey laaj la lan mooy problème bi, mënuñu la coo wax, wala léew sax yaay am information na leen fii am na nangam, ñu doog a jóg di xool. Kon jàpp naa ne war nañoo taxawaat ci yu demee noonu. Bëgg nañ nag vraiment état moom it jàpp si, ndax it ñoom li ñu leen laaj dafay mel ne problème mu technicien dañ ko am, surtout ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu monter pompe yi ak démonter pompe yi. Ndax forage yu si bëri tey, surtout bi nga xam ne daa nekk université, nga xam ne jamono bii ñu doon wax ak yéen, dañ ne pompe bi moo daggoon surux dugg ci biir teen bi, ñu amoon problème mu grippe pour mën ko génne. Fu mel ne Touba nag, bu ne mooy deuxième Capitale ci Sénégal ci population ak économie, ñu ne amuñu équipe technique boo xamee ne tey bu forage amoon ay jafe-jafe mënuñu ko réparer ci 24 heures. Kon bu juróomi forage amoon problème wala juróom-benn, problème bi day gën a kii. Ñu ngi leen di ñaan ñu yokkal ñu techniciens yi, Touba am ay techniciens boppam, ba ëllëg bépp jafe-jafe bu ñu am ci forage ñu mën koo defar ci 24 heures. Waaye jamono bii ñuy wax ak yéen, vraiment ndox mi metti na lool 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 lool. Ndax it Maawu Rahmati ñëpp xam ne ne mi ngi jaay ndox mu neex, te ndox mu neex mosuñu dégg na mi ngi manqué. Kon nag y a problème foofu. Deuxièmement mooy OFOR am nañ ay oto, ay citerne dañuy wër di jaay oto 15 000 francs wala 20 000 francs. Loolu it war nañ taxaw seetlu ba xam lan moo ko waral ak fan la ñuy duyee ndox. Génnuñu fenn fu dul Touba. Kon nag war nañoo taxawaat seetlu wax jafe-jafe yi dëgg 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 lan la. Bu fekkee dem naa jara jara jar ba ñu xam ne Touba kat toll na fu mu war a fayee ndox, donte sëriñ bi yërmande moo tax mu ne bu kenn fay ndox, waaye buñ demee dema dem ba gis ne ñoom ñi ñu dénk ndox mi ñi ngi siy dugal ay labaj wala ñi ngi siy dugal lenn loo xamee ne dañuy indi ay saboté, donte kon sëriñ bi yërmandeem jooju mu doon sàkk ñoom dañ ko ko bëgg a yàqal. Kon nag jot na tey buñ demee tey ba mën a fay ndox sax, wax dëgg Yàlla dafay gën, ndax li ngay jënd si ndox mu naqari dafay bari, ndox mu neex mi ngay naan li nga si jënd day bari, te boo calculé woon lépp facture boo doon fay facture ndox war na bañ a àgg foofu. Kon nag ñu ngi leen di ñaan daal, di leen tàllal loxo, jafe-jafe yi nga xamee ni Touba am na ko, ñu mën ñu koo saafaraal.
Loolu doon kàddu Serigne Djily Seye, doon kenn ci waa Xayra yi nga xam ne jafe-jafe ndox la ñuy dund ab diir gi nii. Moustapha Ndiaye ma doon taataan ay kàddoom sax yemul foofee, jàll na ba Xayra 2. Foofu itam daanaka lu ni mel askan di dund, ne nag sonn nañu lool ci li xam kon moom moo di wutum ndox mi, root nañu ba tas, te nag lenn waralu ko lu ñàkk ndox goo xam ne moom la ñu dëkkee tam mënuñu ko ñàkk ci seenu dund. Ñenn ci askan foofee ca Xayra 2 ba tey la ñu dénk Moustapha Ndiaye, ñu teewlu leen.
Waaw, situation bi de metti na moom, dëgg Yàlla. Ñun fee la ñuy jógee jéggi tali.
Fan?
Ci ginnaaw usine xorom ba nële ca kaw la ñuy jógee di duy si fii ndox. Waaw, fii la ñuy fanaan ci robinet bi, guddi sax dañ fiy nekk di root ndax ñàkkum ndox. Da ngay dem ba doo am ndox moo liggéeyee, da ngay dem di jënd bidon ndox mu neex di ko toggee, da ci togg añ, di ci togg reer. Ya ngay war a fóot sa yére doom sax doo am ndox moo ko fóotee. Sonn nañu, tàyyi nañu. Kun daal ku ñu ci dimbale daal la ñu bëgg. Sonn nañ torop ñun jigéen ñi, talatuñ suñu bopp, talatuñ suñu njaboot ndax ndox mi. Fu ne la ñuy jag-jag yi, sareet yi jàppatuñu nit ñi, yebatuñu nit ñi, ndox yi la ñuy yeb. Bidon 20, bidon 10 dërëm. Lu ñu war a def ci ay gi rek def nañ ko ci sareet bi, sareet di fayee ko ndox indi. Sonn nañ, ku ñu ci dimbale rek ñu jël. Wax dëgg Yàlla métti na torop.
Hôpital bee ko kii ndax li tax ñu am ko ñoom it dafa am ñaari pompe ñu ci def, moo tax ñuy am ndox. Waaye bu dul woon loolu, ni ñuy wëree noonu la ñuy wëree ñu nit. Waaye ñaari pompe yi ñuy def góorgóorlu ba jënd ko ñoom kilifa yi moo tax.
Loolu doon ñenn ci askanu foofe ca Xayra 2, jafe-jafe ndox mi nga xam ne ko ñoo ngi ko ciy jànkuwanteel. Sàmm ak Sëriñ Baara Xuraje ñoom itam ne lu ni mel la ñuy dund, daanaka nelawatuñu ba yandoor ndax ñàkkum ndox boo xam ne nag moo leen sonal. Nee na nag jamono ji la leen jaaxal mooy dig yi nga xam ne kon kilifa yi ñu ngi leen koy dig boobaak léegi, saa su ne ñu leen tey suba, ëllëg, ginnaaw suba dana ñëw, waaye ba fi mu toll nii gisaguñ ca saafara. Tax nag ñu yëkkati seen ay kàddu. Loolee jotoon ngeen a teewlu sax ñenn ci ñoom ci sunu jotaayu ci suba doon nañu ko amal jëm ci wàllu ko waxtaane ndox mi. Pablo kenn la ci kilifa yi Maawu Rahmati, moom itam doon ngeen dégg ay kàddoom, mu doon dalal xel yi ci lu jëm ci wàllu ko ndox meek ñàkk gu ñàkk nanu ko. Mu ne jamono ji ñu ngi ci wut ay pexe ngir rek man caa indi saafara. Lenn ci ay forage sax yu mu xamle ne amoon nañu jafe-jafe, fi mu toll nii lijjanti nanu ko, waaye nag terewul ba fi mu toll nii am na yenn yoo xam ne nag ñi ngi ci gàllankoor, ñi ngi ci wut ay pexe ngir mën ko caa saafara. Moom Pablo doon kenn ci waa Maawu Rahmati, jot ngeen a teewlu ci suba kàddu yi doon ko yëkkati ci sunu jotaay bi di li ñuy waxtaane. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14 heures di 2 waxtu 38 simili moo bootu ci kawam, ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci Ndam. Waxtu yu néew moo des ñu egg ci tabaski. Tax nag jamono ji ñu ngi ci wàllu ko wàccaay wi ni nu ko baaxoo saa bu ñu jub bés bi. Lim bu takku ci ay xar, ñenn ci taalibe yi di ko yóbbul xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Bokk na ci xar yu yóbbu nañu ko foofee Serigne Sidi Naar Diène, moom nag lim bu toll na si 270 xar la yóbbul Serigne bi, boole ko ak 32 million ci sunu koppar. Ci jamono juñ ko doon jébbale moom Serigne Sidi Naar Diène, xar yooyu jot naa dellusi ci wàllu ko leeral yi jébbale gi ak lu jëm ci wàllu ko taxawaay ba. Serigne Sidi Naar Diène ay kàddoom ñu teewlu ko.
Noo ngi nuyu sëriñ bi.
Sëriñ bi, Sëriñ Sidi Naar Diène nee na mi ngi lay nuyu bu baax.
Di siyaar si.
Nee na itam mi ngi lay siyaar si.
Di yeesal si sunu njëbbal.
Nee na itam mi ngi yeesal ak njëbbalam.
Ak sunu jaayante.
Nee na akuk jaayanteem.
Ànd ko mbooloo mépp.
Ànd ko it ak mbooloo mépp.
Liggéey bi ngeen liggéeyal Serigne Touba.
Nee na liggéey bi mu doon liggéeyal Serigne Touba.
Te nga nekkal ko fi.
Te nga nekkal fi Serigne Touba.
Moo yegg ci noppi.
Mooy yegg ci noppi. Nee na mu ñëw di la ko jébbal.
Muy 200 xar.
Muy 200 xar.
Ak 70 xar.
Ak 70 xar.
Ak 30 million.
Ak 30 million.
Ak ñaar.
Ak ñaar.
Jébbal nañ la ko.
Nee na jébbal nañ la ko.
Lépp yaa ko moom.
Lépp Mbàkke yaa ko moom.
Leneen li ci defaat it.
Nee na leneen li ci desaat nag.
Lépp yaa ko moom.
Lépp yaa ko moom.
Am na ñoo xaay Suñu waajur wi fi wuutu.
Nee na am na ñoo xam ni. Way juróom wi mu fi wuutu muy Serigne Naar.
Daana leen jox ay xar.
Daana leen jox ay xar.
Mu bokk ci waa Mbàkke mu Mbusoobe.
Nee na mu bokk ci lenn li waa Mbàkke, lenn li Mbusoobe.
Loolu génne nañ ko, ma nga fa.
Nee na loola génn na ko ba ma nga fa.
Waaye da nga am moom lépp.
Waaye nee na Mbàkke yow yaa moom lépp.
Moo tax mu la koy jottali.
Moo tax mu la koy jottali.
Moo ngi ñaan nag.
Nee na mi ngi ñaan nag.
Nga doon noo ñaanal bu baax rek.
Nga dolli loo ñaanal bu baax a baax.
Ñu sax ci li sunu maam ji ànde woon ak Serigne Touba.
Nu sax ci li sunu maam ja ànde woon ak Serigne Touba muy Cheikh Issa.
Cheikh Issa Diène.
Cheikh Issa Diène.
Liggéeyal Serigne Touba.
Liggéeyal Serigne Touba.
Ba jeex takk.
Ba jeex takk.
Te mos a bàyyi sariya.
Te mës ta bàyyi sariyaam.
Ci loolu la nekkoon.
Te nee na ca loolee la nekkoon.
Mos ma ànd ak sama waajur.
Nee na mas naa ànd ak waajuram Serigne Naar.
Ñëw fi Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Ñëw ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Mu jébbal ko haddiyam ba noppi.
Nee na mu jébbal koy addiyam ba noppi.
Ba Cheikh Abdou Lahad di sant da ko ni.
Ba Cheikh Abdou Lahad di sant Serigne Naar da ko ni.
Li murid yi wax ni.
Li murid yi wax ni.
Sa maam Cheikh Issa.
Sa maam Cheikh Issa.
Mujj na njaareem.
Mujj na njaareem.
Kër gi.
Kër gi.
Luñ fi laal.
Lu ñu fi laal.
Wala mu jige ko.
Wala ñu jige ko.
Mu jige ko.
Wala mu jige ko.
Mu ne ko bul fàtte Issa.
Mun ko bul fàtte Issa.
Cheikh Abdou Lahad ni ko waaye loolu lu wér la.
Cheikh Abdou Lahad Mbacké ni Serigne Naar loolu wax ju wér la.
Ndax jëfam mooy moo toll noonu.
Ndax jëfi sëriñ bi Issa moo toll noonu ci sëriñ bi.
Ñun nag.
Nee na moom nag.
Mënul lan moo man la man.
Mënunu la mu manoon.
Waaye dañuy roy rek.
Waaye nee na moom de day roy rek.
Lu noom rek yéene nañ la.
Nee na lépp lu mu am rek Mbàkke yéene na la ko.
Kon nag nga ñaanal taalibe yu baax.
Nee na nga ñaanal taalibe yi bu baax.
Njaboot ak njabootu sëriñ bi.
Ak njabootuk sëriñ bi.
Taalibe yëpp.
Ak taalibe yëpp.
Taalibe Njenne yëpp.
Taalibe Njenne yëpp.
Murit yëpp.
Murit yëpp.
Ñu gën a mën a jëf.
Ñu gën a mën a jëf.
Te sax ci ndigal.
Te sax ci ndigal.
Mooy na ko tere.
Mooy andi ko tere.
Noo ngi ñaan nag.
Nee na mi ngi ñaan nag.
Nga yàgg fi lool.
Nga yàgg fi lool Mbàkke.
Yàlla dolli la wér.
Yàlla dolli la wér.
Ak kattan.
Ak kartan.
Ndax yow ñëpp.
Ndax yow ñëpp.
Nga fi nekkal.
Nga fi nekkal.
Ñëpp nga bëgg.
Ñëpp nga bëgg.
Murit beeg.
Murit beeg.
Ku dul murit ak.
Ku dul murit ak.
Ñëpp nga bëgg.
Ñëpp nga bëgg Mbàkke. Ñëpp nga fi nekkal.
Yàlla na fi Yàlla yàgg.
Yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Dolli ak wér.
Nee na yal na Yàlla dolli sa wér.
Ak kattan.
Ak kartan gi.
Ba li nga yéene lépp.
Ba lépp li nga yéene.
Ba de nga def ko.
Nga def ko.
Ba def lu fawxa sa njort.
Ba def lu kawe sa njort.
Maa ngi jégalu nag ci kàddu.
Nee na mi ngi jéggal bu baax ci kàddu yi.
Tey tuub.
Tey tuub.
Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf Mbàkke. Jërëjëf Jenn, jërëjëf Mbàkke.
Loolu doon kàddu Serigne Sidi Naar Diène ci jamono jum doon jébbale xar yi di xalif général de muy Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Di fàttali rek toll na si 270 ci ay xar boole kook 32 million. Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou nag wan na ca lool mbégteem ci taxawaay bu Serigne Sidi Naar ak njaboot gi taxaw nañu ko ca kàddu yi yëkkati na ko ca jotaay ba. Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, ñu teewlu ko.
Mënuñu ko ñàkk a wax.
Mu ne mënuñoo ñàkk a wax jërëjëf.
Waaye sunu xel ak sunu xol, sa cant ak sa ngërëm jiitu na ci bu yàgg.
Mu ne mënuñoo ñàkk wax bañ jërëjëf, waaye suñu xel ak suñu xol, cant gi jiitu na ko bu yàgg.
Cant ma ngërëmam jiitu na ci sunuy xol bu yàgg a yàgg.
Mu ne sa cant ak sa ngërëm jiitu na ci xolam bu yàgg a yàgg.
Kon xanaa moom dañuy gën a teewlu rek.
Mu ne kon xanaa dañuy gën a teewlu rek.
Sàkku rek sunu Borom ci barkeb sëriñ bi.
Mu ne di sàkku rek ci suñu Borom ci barkeb sëriñ bi.
Suñu Borom tëbb la ak wér ak kàttan.
Suñu Borom tabb la ak wér ak kàttan.
Boo gën a mën a nekk ci liggéey bi.
Ba nga gën a mën a nekk ci liggéey bi.
Wér ak kàttan goo mën a ba nga gën a mën a nekk, ba goo mën a gën a mën a nekk ci liggéey bi.
Mu ne wér ak kàttan ba nga gën a mën a goo gën a mën a nekk ci liggéey bi.
Liggéey bi yéeme na lool.
Mu ne liggéey bi yéeme na lool.
Nga xam ne lu mu yéeme yéeme.
Waaye lu mu yéeme yéeme.
Yéene ji yitte ji jiitu na ko.
Yéene ji ak yitte ji jiitu na ko.
Xam na loolu ci yow bu yàgg.
Mu ne xam nañ ci yow loolu bu yàgg.
Suñu xol sedd na ci yow bu yàgg.
Xolam sedd na ci yow bu yàgg.
Suñu yaakaar jiitu na ci yow bu yàgg.
Yaakaar mit jiitu na ci yow bu yàgg.
Kon jëf ji yëg naa ko, gis naa ko.
Mu ne kon jëf ji yëg na ko te gis na ko.
Rëy na ci man te yéem na ma.
Rëy na ci moom lool, waaye yéem na ko it.
Waaye loolu lépp.
Waaye loolu lépp.
Sa yéene ak sa yitte jiitu na ko.
Sa yéene ak sa yitte jiitu na ko.
Xam na loolu bu baax a baax.
Xam nañ loolu bu baax a baax.
Kon nag ñoo ngi gën a am yaakaar.
Mu ne kon ñoo ngi gën a am yaakaar.
Ci yow.
Ci yow.
Ci li ngay jublu lépp.
Ci li nga jublu lépp.
Rafet nañ ci jort bu baax.
Mu rafet nañ ci njort bu baax a baax.
Loolu la rekk ci am.
Ndolleen rekk a ci am.
Ci biir ak ci bitti.
Ci biir ak ci bitti.
Kon jërëjëf.
Jërëjëf Jenn.
Li ne ci xol nekk seen xel bëgg ko wax mën nu ko wax.
Li nekk ci xelam ak li nekk ci xolam ngir mu génne ko ci làmmiñam wax ko ci kàddu mu mbooloo mi dégg ko mënu ko nee na.
Ci yiw woo xam ne moo jëm si ci yow jóge ci noonu.
Mu ne ci yiw woo xam ne moo jóge ci moom jëm ci yow.
Du loon mën a wax seen làmmiñ.
Du luñ mën a wax ci làmmiñ.
Noo koy seereel sunu borom mi dafa ko dindi.
Ñoo ngi koy seereel suñu borom mi dafa ko dindi.
Seereel sëriñ bi mi borom liggéey bi.
Di ko seereel Sëriñ Tuubaa mi borom liggéey bi.
Jërëjëf Jenn, jërëjëf.
Jërëjëf Jenn, jërëjëf Jenn.
Ñu sant, ñu sant, ñu sant di gërëm.
Sant nañ bu baax Jenn, di la gërëm.
Sant na bu baax.
Suñu xel dal na bu baax.
Ba mu dalee dalal, ba mu dalee dalal sunu xel yàgg na lool.
Ba nga nee na ba nga dalee yàgg dalal xelam yàgg na lool.
Ba ñuy door a jóg rek.
Ba ñuy door a jóg rek.
Kon gisoon yaakaaram ji mu am ci man ci noonu.
Mu ne boobee la gisoon yaakaar ji nga am ci jëmmam ji.
Loolu lépp nag.
Moo loolu lépp nag.
Moom positif ma rek.
Mu ne sa pësteef rek.
Ak yitte ak yitteem.
Ak sa yitte rek nag.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Tubaarkàlla, jërëjëf Jenn.
Ñu sant njaboot gi yëpp.
Mu ne ñi ngi sant njaboot gépp.
Sant bokk taalibe bi yëpp.
Di sant mbokk taal bi nga àndal yépp.
Gis nañ seen taxawaay.
Mu ne gis nañu seen taxawaay.
Taxawaayu sëriñ bi.
Taxawaayu sëriñ bi.
Mooy seen taxawaay.
Mooy seen taxawaay.
Kon nag dégg ngeen ko noonu ma ko waxee.
Kon dégg ngeen ko noonee mu ko waxee.
Maa ngi leen ci def seere.
Moom mi ngi leen ci def seere.
Ñu ngi sant leen gërëm.
Di leen sant di leen gërëm bu baax.
Di yëg taxawaay bi lool.
Di yëg taxawaay bi lool.
Di ko yéem lool.
Di ko yéem lool.
Di ko bégee lool.
Di ko bége lool.
Di ci dolli ko yaakaar lool.
Di ci dolli ko yaakaar lool.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf Jenn.
Loolu doon kàddu yu Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou doon na ko yëkkati ci jamono ju Serigne Sidi Naar Diène doon na fa jébbale ay xar. Di fàttali rek kon toll na si 270 xar yu ñu boole 32 ci ay millions. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, ci joxam xar yooyu le jabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom itam ñu ràññee ci lool seenu taxawaay. Waaye lenn ci njaboot gi ñoom itam di jël ay xar di ko jébbal xalif général des Baye Fall ngir rek mu yóbbul ko kii di Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Bokk na ci xar yu jébbal nañu ko xalif général des Baye Fall Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, moom itam jël na ay xar jébbale ko xalif général des Baye Fall ngir rek moom itam ñu yóbbul ko kii di Serigne Mountakha Serigne Bassirou. Xare nag toll na ci 450. Ci jotaayub jébbale ba xari Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng yi, kàddu yu feesal noonu ko fa lañ ca jukki, ñu teewlu ko.
Mu ànd ak rakkam ju tedd ji, Serigne Ousseynou Fall ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha, ak taalibe yi ñu àndal, indi fi kàddu seen màgg, seenub sëriñ, seen yaakaar. Ñu di ko wax Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng. Mu indi liggéey bii nga xam ne seen wayjur wa, seen maam ja, moo ko daan liggéeyal Serigne Touba. Muy dox ba agsi ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mii moom Cheikh Modou Mbenda, di jawriñu Cheikh Rafal ji. Ne mu ngi sant Yàlla lool nag, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, moom Sëriñ Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda. Nee na ko fi saa borom yàggal te wéral ko bolli mu yéene ci liggéey bu waajuram wi, yéene ko ci liggéey maamam ji, mu def ko na mu ko bëggee te ànd ko wér, Ànd ak koog rakkam yu tëdd yi.
Ak murid yëpp.
Ak murit yëpp.
Liggéey bi nag.
Ne liggéey bi nag.
Sëriñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Xeeb na ko lool.
Ne xeeb na ko lool.
Waaye ñaan gi mu ko booleel nag.
Waaye ñaan gi mu ko booleel nag.
Moo ko tax a rëy.
Ne moo ko tax a rëy.
Ndax lii addiya la joo xam ni.
Ndax lii adiya la joo xam ne.
Addiya Cheikh Modou Moustapha Fall la.
Adiyaay Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall la.
Mu jëm ci Cheikh Ibrahima Fall.
Mu jëm ci Cheikh Ibrahima Fall.
Addiya ji nag.
Ne adiya ji nag.
400 xar la.
400 xar la.
Ak 50 xar.
Ak 50 xar.
Loolu nag mi ngi ñaan nag.
Ne loolu nag mu ngi ñaan.
Ci barke waajuram wa.
Ci barke waajuram wa.
Cheikh Fall nangul leen ko.
Cheikh Ibra Fall nangul leen ko.
Bu ko nangoo nag.
Ne bu ko nangoo nag.
Mu def ci Cheikh wérug Cheikh Amdi Moussa Modou Mbenda.
Ne mu def ci wérug Serigne Amdi Fall Modou Mbenda.
Ak yàggam.
Ak yàggam.
Ak bëgg a liggéeyal Cheikh Fall maamam.
Ak bëgg a liggéeyal Cheikh Ibra Fall maamam.
Saa borom defal ko ci liggéey bi.
Ne saa borom defal ko ci liggéey bi.
Defal ko murid yi mu àndal yëpp.
Te defal ko murid yi mu àndal yëpp.
Nee na mi ngi sant bu baax.
Nee na mu ngi sant bu baax.
Gërëm bu baax.
Mu ngi gërëm bu baax.
Rakam yi tëdd yi mu àndal.
Rakkam yu tedd yi mu àndal.
Ak mboolem murid yi.
Ak mboolem murid yi.
Ndax liggéey bi kat.
Ne ndax liggéey bi.
Jàpp nañ ci bu baax.
Ne jàpp nañ ci bu baax a baax.
Moo ko tax agsi fi mu agsi.
Moo ko tax a agsi fii mu agsi.
Waaye nee na mi ngi ñaan nag.
Ne mu ngi ñaan nag.
Mu ñaanal ñi def liggéey bi.
Mu ñaanal ñi def liggéey bi.
Ñu gën koo mën.
Ñu gën koo mën.
Yàgg ko def lool.
Te yàgg koo def lool.
Te defal ko ko.
Te defal ko ko.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ci barkeb Serigne Touba. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi ne jërë ngeen jëf. Ne liggéey baa ngi nii.
Loolu doon kàddu yi doon na ko yëkkati jamono ju ñu ngi doon jébbale xari Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng. Xar yi xalif général des Baye Fall war a yóbbul Serigne Mountakha Serigne Bassirou, kon tey ji lañu jàpp ngir jébbal ko Serigne bi. Naka la bëggee taxawaay beeg jébbal bi ñu doxale ko, Serigne Dame Soda Fall ko leeral, ñu teewlu ko.
Sëñ bi daa joxe ndigal ni xar yi ñu jël ko yóbbu ko fële si Hizbut Tarqiyyah, jox ko sëñ Youssou Diop. Bu nu jekkee ba benn waxtu si bëccëg nag, ñi nga xam ne ñoo koy jébbalee ñu dem fekk sëriñ bi Daaru Minam, su ko defee jébbal ko ko. Waaye ngir tàngoor wi ak diggante bi ni muy xate, bu nu xëyee rek am nañ ndigalul dugal xar yi si ay oto ñu dem Hizbut Tarqiyyah. Su ko defee bu bëccëgee rek sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng ñëw mbaa ku mu yebal rek mu demal ko si Cheikh Modou Mountakha jébbaleel ko liggéey bi. Waaw, ndigal loolu moom la mujj a joxe. Waaw, kon nag moom waaw mi ngi noonu si waxee sëñ Fallu rek. Waaw, ñu ngi Fallu rek. Ñun nag ñu ngi sant bu baax sëñ Fallu. Waaw, si turu njaboot gi yëpp nag, moo waxee njaboot gi nag ñun ñi ñëpp tàmbalee si ñun doom yi ak sët yi ak taalibe yi. Waaw, nun dañ lay sant, xanaa nga sant say kilifa, waaye nun yow la ñuy sant. Taxawaay bii nga xam ne taxaw nga nu ko si wet yëpp, muy taxawu liggéey Seera Faal bii ba mu mel noo xam ne képp ku ko gis da nga koy gën a naw, da nga koy gën a fonk, da ngay gën a bëgg sax tabbi si biir. Loolu lépp nag xam nañ ni moo naka jëkk loolu doxin woowu rek fi ne, waaye moom liñ naan tey Seera Faal ju ne day gàcceel démb ja, waaye teyam ji gàcceel na démbam. Noonu la yoon wi baaxoo. Ñu ngi ñaan sa borom yàggal la fi si ginnaaw sa jëwriñ yi baax yii, ñu yàgg laa digal nga yàgg koo jëfe, nu topp sa ginnaaw rek fas yéene loo yoon woonu teg danañ sa jaar, loonu digal danañ ko def, foo jiitu sa kanam boo geesoo danga nu gis.
Ba tey mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xar yi Serigne Amdi Fall Modou Mbenda di xalif général des Baye Fall wala yóbbu Serigne Mountakha mu Serigne Bassirou, démb lañ woote woon sang gi, sang xar yi. Loole nag mu doon mbégte ci kilifa yi doon jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg liggéey bi seen loxo. Bañ ca noppee kàddu yi sant ak ngërëm yi nga xam ne kon doon nañu ko ci yëkkati, waaye tam soññi waale taalibe yi lañu ci jukkee ca kàddu yi ñu teewlu ko.
Sëriñ Assane Fall Falilou. Sëriñ bi nee na ñi fi teew di sëti Seera Faal yi da cee bokk, di say bokk, di jawrini waar wi nu nekk. Ñooñu ñëpp yaay seen mag. Kon wax ji ñuy wax loo jawrin ji, Sëriñ Fallilu moom waxul, day jottali waxi kilifaam. Kon Sëriñ Assane Fall, wax ci say loxo la ñu koy teg, nga bokk koog nun murit yëpp. Sëriñ Fallilu Fall mu ngi nuyu murit yi ci turu kilifaam yëpp, def muy jawrinam di Sëriñ Cheikh Fall moom Sëriñ Modou Moustapha Fall, ñu di ko wooye Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Waaye moom itam Yi joxe wunu ko, malaayika yi joxe wunu ko. Yéen a ko joxe woon yéen. Kon sañ ngeen koo laabal ba mu mel ni sëriñ bi bëgg. Moom itam mu door koo jox kilifaam. Mënoon nañu koo xëy rek joxe ko bu subaa. Waaye kenn ci ñu baax ñi daa wax ni ñaar ñu tolloo xalal, ka gën a rafet le moo ëppule, taar ba la ko ëppulee. Moo tax kon liggéey bi lu mu bari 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 dolleeku na ndax taar bi.
Xolam sedd na ci guy.
Xolam sedd na ci guy.
Ci turu kilifaam yëpp.
Ci turu kilifaam yëpp.
Lii lépp daal murid yi jom rek la.
Lii lépp daal murid yi jom rek la.
Lu toll ni kër Serigne Fall.
Lu toll ni kër Seeraay Ma Faal.
Hadiya ju jëm kër Sëñ Tuubaa.
Hadiya yi jëm kër Sëñ Tuuba.
Lu bari bari rek.
Lu bari bari rek.
Bariwul.
Bariwul.
Ndax jom a tax kat.
Ndax jom a tax.
Ngeen defee ko nii.
Ngeen defe ko nii.
Ku ci ne.
Ku ci ne.
Waajur wala jur.
Waajur wala jur.
Bu génnee àdduna.
Bu génnee àdduna.
Daa góorgóorlu yaa say bokk.
Na nga góorgóorlu yaag say bokk.
Bu wut aw nag joxe ko ci.
Ba wut aw nag joxe ko ci.
Waaw, ñi denc soxna.
Ñiy denc soxna.
Ku sa soxna am gone.
Ku sa soxna am gone.
Nga ngénte ko.
Nga ngénte ko.
Donte da ngay lebi itam.
Donte da ngay lebi itam.
Donte Tabaski Seera Faal mii.
Mu ne lu toll ni Tabaskim Seera Faal mii.
At mu ne nga jéeg ci.
At mu ne nga jéeg ci.
Jort ne am nga jom.
Jort ne am nga jom.
Da ngaa xàmmeewul li war a jomb rek.
Da ngaa xàmmeewul li nu war a jomb.
Waaye loolu dong la am murid war a jomb nag.
Waaye loolu rek la ab murid war a jomb.
Rawatina Baay Faal bi.
Rawatina Baay Faal bi.
Jomb naa.
Jomb naa.
Liggéey bi jëm kër Seera Faal.
Liggéey bi jëm kër Seera Faal.
Te jëm kër Sëñ Tuubaa.
Te jëm kër Serigne Touba.
Jomb naa cee bañ a bokk.
Jomb naa cee bañ a bokk. Loolu de mooy jom.
Ne doolee soñu nag.
Kon nag nan dollee soññu.
Te ñi nga xam ne mbooloo ne seen kanam itam.
Te ñi nga xam Ñi nga xam ne mbooloo moo ne seen gannaaw.
mbooloo ne seen gannaaw. Ñu dollee soñu mbooloo mi.
Ñu dollee soññu mbooloo mi.
Ndax nun de wàcc nañ.
Ndax nun de wàcc nañ.
Nun murid yi.
Nun murid yi. Jébal naa la saa bopp. Àdduna ak àllaaxira. Loo ma digal ma def ko. Loo ma tere ma bàyyi ko. Kooku moom wàcc na. Ka koy digal moo ci des.
Mbokk yi, ngeen ñu topp ba tey ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg yi, ñu wax ba tey ci tabaski gi ak wàccaay wi. Jamono ji nag borom kër yu bëree bëri, seen xel ak seen xalaat lépp mi ngi jëm ci xar, naka lañ mën def ba mu jàppandi ci ñoom. Tax nag kenn ku ci ne yaa ngi ci wàllug liggéey bu ñu ngi ko ci nemmeeku ci wàllug xar yi ak lépp lu jëm na ci wàllu taxawaay bu nemmeeku nanu ko ca. Moustapha Ndiaye ma nga woon ca daral gi nga xam ne kon moom moo di ci daral gi nekk fële kon ci daral gi nga xam ne wala bokk foofee ñuy jaay xar yi ca Daaru Manaan, moo doon xar yoo xam ne kon fi mu toll nii njënd ak njaay mi, kenn ku ci nekk nag ci borom kër yi yaa ngi fa di wër si xar moo xam ne di nga ko mën a tabaski. Loolee nag itam doon kon reportage bu incha Allah danañu ci dellusiwaat léegi. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Benn simili moo te jot 3 waxtu, xibaar yi ñu wéyandi.
Rajo 103.5.
UCAB FM.
Mbokk yi, ngeen di ànd ak ñun ba tey ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di boo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg yi, ñu wax kon ba tey ci lu soxal reportage bi nga xam ne kon Moustapha Ndiaye def na ko jëm ci wàllug xar yi ak lépp loo xam ne kon aju na ci wàllug daral ga foofe nekk ca Daaru Manaan, kon foofe ci boori garage Dakar ba, ak anam bi nga xam ne kon moom la nu ca nekkee. Lu jëm ci wàllu woowu li, Moustapha Ndiaye, ñu teewlu ko reportage.
Ñi ngi file ci Daaru Marnaan, lu soriwul dara gaarasu Dakar bu njëkk bi. File bi ñu fi jëwee, ñi ngi fi fekk xar yu bari. Moo Du Ñang di ab jëndkat, ñu fekk ko file ci biir xar yi, muy xam ne ne ren jilee xar yi dafa cher.
Waaw, xar yi dañ ko fi gis dañoo, mais ren xar yi bëreegul te xar yi fi nekk dañoo xaw a seer lool lool. Dëkk bi moom maanaam xaalis moo xaw a jafe la, waaye xar yi seer nañ lool lool lool. Man depuis 10 heures ba léegi maa ngi fi wër xar, mais ba léegi mënu ma am xar daal. Année passée xar yi daana puli.
Radio 103.5.
UCAB FM.
Ñi ngi file ci Daaru Marnaan, lu soriwul dara gaarasu Dakar bu njëkk bi. File bi ñu fi ñëwee, ñi ngi fi fekk xar yu bari. Modou Niang di ab jëndkat, ñu fekk ko file ci biir xar yi, muy xam ne ne ren jilee xar yi dafa cher.
Waaw, xar yi dañ ko fi gis dañoo, mais ren xar yi bëreegul te xar yi fi nekk dañoo xaw a seer lool lool. Dëkk bi moom maanaam xaalis moo xaw a jafe la, waaye xar yi seer nañ lool lool lool. Man depuis 10 heures ba léegi maa ngi fi wër xar, mais ba léegi mënu ma am xar daal. Année passée xar yi daana puli lool lool lool, heure bi daana fekk fii yëpp fees dell, waaye ren ji dara amagul, xar yu seer te ndaw moo fi.
Aliou Dieye li mu xamle mooy xar yi li mu ci gis mooy prix bi taxu koo yomb te xar yu ndaw yi it dafa cher ren jile.
Tar rek, metti rek. Xar moom ren moom yombul. Waaw, fi nii moom ñoo ngi bëgg xar, waaye xam naa ne xar moom ren moom sama classe gi moom dina métti si ñoom lool, ndax xam nga xar benn jabar moom boo ko bëggee fii nii nu bëgg laa jaay xar 100 000, te benn loxo moom xam nga du mën loolu. Waaw, daa ren moom métti rek. Waaw, daana tane, ren moom dafa tar trop. Ren moom xar yi ndaw lañ lay wax ay 100 000, ay 150 000, te xa comme classe gee xam nga. Waaw, comme classe gee ñu naan la ay 100 000, ay cent yi manqué benn wala cent 100 000 yoo koŋ, xam nga yooyu dafa métti. Te suba ba léegi maa ngi fi bëgg xar de, munoo fex ba am xar de. Xar moom ren moom yombut de.
Bu dee kile di Balla Sall it di ab jaaykat, li mu xamle mooy ren ji gisuñu client yi nañu ko daan gisee.
Maanaam bi ñu commencé léegi naan maanaam mbir mi moom dara doxu ko ci moom. Daanaka dañuy yenn saa nga gis client boo xam ne dana yegg foo jëndoon, yenn saa mu egg foo xamante ni du la arrangé, mais nga jéem a xaaraat keneen rek. Waaye jamono ñu toll ni moom xar yemamaay yi moo gën a dox xar yu mag yi, ndax xar yu mag yi di nga si def sa xaalis ba pare, waaye da koy téye. Di nga dem ba moment boo xam ne da nga soxlawaat xaalis ma nga ci defoon, waaye doo ko gis. Kon daanaka day mel ni moom mbir mi moom daa tagga témbe moom, daa tekkaaral ba jamono yi toll ni daa tekkaaral.
Fii ci Daaru Marnaan ñi fiy faral di nemmeeku ay xar ci jamonoy tabaski gi, lu ni mel waral askan wi daan fi ñëw di fi jënd siy xar, waaye ren ji li ñu xam ne rek mooy xar yi dafa cher te taxu koo bari.
Moustapha Ndiaye ñu di ko jaajëfal. Mbokk yi ngeen di ñu topp ba tey ci 103.5. Ab projet boo xam ne kon démb la ñu doon amal ab waxtaan foofee ca Bambey, mu doon rek projet boo xam ne jëm na ci wàllug xale yi nag lañ mën def ba ñu mënal seen bopp, waaye itam lu jëm ci wàllug liggéey bu ñu ngi ko cay amal. Kii di Abdou Khadre Mbacké lay moom mooy point focal bu projet boobee la nga xam ne kon yëkkati na ko ci ay kàddu dénk ko Modou Kane, ñu àndandoo teewlu ko.
Waaw, tey dañoo amoon benn atelier de partage. Faral di defee d'habitude. Waaw, tey dañoo amoon benn atelier de partage kon nuñ ko faral di defee d'habitude ak projet bi nga xam ne ni tey mu ngi tudd Power to You si la bokk. Tey partage bi rek nekkoon avec les acteurs médiatiques. Acteurs médiatiques yi, ku ko dégg xam ne ñoom dañoo bokk ci voie de changement projet bi, parce que tey bëri nañ ay voie de changement yoo ay partenaires ñoo xam ne dañuy liggéey ak ñoom li ci demee ak acteurs médiatiques yi. Tey ñu amoon partage boo xam ne dañ koy def rek pour 2023 bi, li nga xam ne tey moom la ñuy doxal, ñu xam ban canal la ñuy ànd ak ñoom doxale ko. Tey je pense que ne la région de Diourbel ñoo fi représenté, muy les médias yi nga xam ne ni nekk nañ à Diourbel ak médias yi nga xam ne ni nekk nañ à Bambey département ak médias yi nga xam ne ni nekk nañ à Mbacké. Ñoom ñëpp ñu daje fi, amoon benn lël boo xam ne dañ ko def pour partager ak ñoom suñu plan d'action ak nan la ñuy xëy liggéey bi nga xam ne dañ koy liggéey mu gën a ñoŋ fii nga xam ne ni mooy dans la région de Diourbel, comme ni suñu yeneen naataango yi ni ñu koy defee si yeneen régions yi. Waaw, li ñu fi tënk mooy tey projet bi dafa am si noo xam ne ni moom lay doxee. Tey ni muy doxee mooy dañoo am lu ñuy tubaab di tudde ay objectifs. Objectifs yi mu ngi nekk ñaar pratiquement booy seet. Benn bi nekk nan la ñuy def pour ndaw yi di nekk si bërëbu fi ñuy nasee ko noccee, ak nan la ñuy def pour au moins métital yi ñuy teg jigéen ñi, lu demee ni ay mariage précoce, ay grossesse précoce, ay mutilation génitale, yooyu noonu ñu dakkal ko. Ñaari objectif yooyu rek lañ nekk rek doon Gën a sensibiliser ak gën a waxtaan ak ñi nga xam ne ni tey ñoom ñooy acteurs médiatiques yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau de la région de Diourbel, ñu gën see waxtaan ak ñoom. Je pense que ne waxtaan bi am na solo, ndax ñoom ñëpp apprécier nañ ko. Tey bi ñu defee forme kii bi nii, atelier de partage bi, ñoom ñëpp da ngay gis ne ku nekk dafa am cawarte ne ah, man kat lii nii vraiment man adopté naa ko, bokk naa si. Comme son nom l'indique, sunu slogan bi muy tudd Si laa bokk. Donc je pense que ne ñun ñëpp léegi si lañ bokk pour au moins accompagner li nga xam ne ni tey njariñu Sénégal la. Waaw, projet, xam nga projet boo gis rek day am durée de vie, mais durée de vie boobu noonu taxut tey comme par exemple bu paree nii du am lu ñuy tuddee pérennisation. Tey ñun ñaan nañ Yàlla ne 2025 yooyu noonu bu jàllee, tey ñi nga xam ne yéen lañ doon àndal liggéey ak ñoom, au moins nan la ñuy def pour gën a liggéey luy, parce que lii njariñu Sénégal la, njariñu askan wi la. Donc du loo xam ne ni dañ koy jël pour durée boobu nga xam ne ni tey moom la ñu wax, tey ñu yemale ko foofu. Lu ñu bëgg mooy au moins tey bu demee ba jeex, ñun à travers d'autres partenaires wala à travers li nga xam ne ni tey tàggat nañ ñu si, ñu mën a def le tout pour pérenniser li nga xam ne ni tey moom mooy moom la ñu am.
Mbokk yi, ngeen di ñu topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabiir. Ni nu ko baaxoo altine bu jot, jàngatu Baye Cheikh Amar tey di des ñun ci bés bi ñuy waajal muy tabaski. Tabaski gi taxawaay war nañ ko ca am. Cheikh Amar ñu ànd ci moom.
Jàngatu Baye Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Baye Cheikh ngi nuyoo tey ziar. Waaye mbokk yi, tabaski laay laaj, ndax jaamu Yàlla la wala jaamu yilla la? Ku xam wax ma. Mbokk yi, pression bi nga xam ne tegu na ci ndodd askan wi, mbokk yi, bu tabaski jotee kenn talatul dara. Mbokk yi, xool leen mbedd yi, xool leen marché yi, ñëpp jàpp nañ ne tabaski moom am xar la, xotti piis nu mu gën a seeree. Ñëpp jàpp nañ ne tabaski moom du lenn, du lenn lu dul feetu goo xam ne ak puukare goo xam ne kenn ku ci nekk da ngay wane sab dayoo. Xool nga sama xar mi, nangam laa ko jëndee. Soxna it kenn ku ci nekk di seenu ñu indil la am xar. Waaw, yow xanaa da nga dul tabaski wala boog lu xew? Ñi nga xam ne sunu borom daf leen may lu ne gàññ ba ñuy desal, nañu fàttaliku ne am na ñoo xam ne nii dañoo manqué lépp. Waaye nag lu xew, mbokk yi, bu fekkee ne dañoo nekk ci réew moo xam ne nii kat dañuy wax ne képp ku la defal lu baax ren ba déwén bu ko waxul boole ko ci say noon. Ay waay ndaw samba, ba ngay def Yàllaa tax wala yillaa tax ngay def? Bu fekkee ne jaamu Yàlla la, nañu fàttaliku sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne sunu borom mu ngi koy may doom ci atam yu sori yooyu, yaakaaru ko woon. Mu dem ba am bànneexu doom, sunu borom jox ko ndigal ne ko rendil sa doom ja. Tegu ca baat, mu nangu ndigal la, yeggee ko doom ji, doom ji nangu ndigal la, yeggee ko ndey ja, ndey ja nangu ndigal la. Mbokk yi, ci seen benn doom boobu kepp, mbokk yi, keroog ba sunu maam Ibrahima tëralee doom ja war koo rendi, ci la Yàlla yabal Jibril mu wuutale ko am xar, mu rendi xar ma. Mbokk yi, loolu nag ñu jàpp ne ñun pression la war a doon. Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Mbokk yi, nañu delloo si waat xel yi, waaye nañuy dimbalante. Fii nag li ma fi gis du jàppalante, waaye ndolleen laa fi gis, mbokk yi. Waaw, bu fekkoon ne tabaski Yàlla rek a tax, mbokk yi, xar mi nga jàpp ne kenn yayoowu ko ci dëkk bi, nga diire ko daw ak moom ay kilomètres ne ministre balaa koy jox. Bu fekkoon ne Yàlla rek a tax, mbokk yi, xar mi nga xam ne jàpp nga ne kenn yayoowu ko ci tund wi, da nga koy wommat daw ay kilomètres, jàpp ne procureur rek ko yayoo. Mbokk yi, bu fekkoon ne Yàlla tax, xar mii nga xam ne nii dangaa jàpp ne kenn yayoowu ko ci dëkk bi, nañu daw ak moom ay kilomètres joxal ma ko animateur bu mag ba nekk ca rajo bu mag bale. Bu fekkoon ne Yàllaa tax, mbokk yi, ndax di nga wommat xar mi jàpp ne kenn yayoowu ko ci tund wi, daw ak moom ay kilomètres ne nañu ma ko joxal magistrat? Waaw, lu tax? Li tax moom moo tax rek xam nga ne réew mi dañ ne képp ku la defal lu baax ren ba déwén te waxoo ko boole ko ci say noon, kon Yàlla taxul, mbokk yi. Bu fekkoon ne Yàllaa tax, jarul ngay bouger, gestu sa ndeyjoor wala sa càmmoñ, ku yeyoo xar maa nga fa, lu tax joxoo ko ko? Yàlla taxul moo tax. Ñi ma ci gën a yërëm nag mooy sunu kilifa yi, lu ñu yanu ci pression yan leen ko, ñu toogaanoo leen. Am na ñoo xam ne sax jaar seen kër sax xamuñ nuñ koy defee. Ña leen toogaanoo ëpp xar yañ yor. Am na ci ñoo xam ne sax yoruñu xar yuñ joxe, waaye njort nañ ne am na xar yoo xam ne nii mën nañ leen koo jox, mbokk yi. Am na ñoo xam ne yor nañ ay xar, waaye duñu ko jox ña ko yeyoo, dañ koy jox ñeneen ñoo xam ne nii mën nañ laa jënd yow ak say xar, mbokk yi. Moo tax may laaj, ndax tabaski Yàllaa tax wala yillee tax, mbokk yi? Li ci gën a yéeme nag mooy tabaski bu tombee ak ajjuma, mbokk yi. Farata ji de mooy julli ji juma, waaye bés bu ñu solee suñu yëre yu rafet ba dem julli ji ba ñëw, ña nga ca waañ wa, ña nga ca xar ya, ña nga ca lakk ga, fàtte nañ aljuma. Boo ñëwee ca jumaa ja doo fa fekk kenn. Lu xew, mbokk yi? Moo tax rek may laaj, ndax tabaski jaamu Yàlla la wala jaamu yilla la? Ku xam wax ma. Te jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, booy dimbalee seetal ña yooyoon dimbal, booy dollee nag seetal ña yooyoon ndolleen.
Nga dolli leen. Waaye nag bu boobaa yoonu Yàlla newu ca. Na leer de. Bu ëllëgee ba ñuy def te Yàlla tax taxaw, ñiy def te yilla tax taxaw, na kenn ku ci nekk jublu nag ca ka nga doon defal. Ndax kat def te Yàlla tax, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi moo gën a wóor de. Waaye def te yilla tax, bu ëllëgee ngay wër yilla, yilla di la wër, mat naa ba xel de. Baal leen maaq, Yàlla ñu Yàlla boole jégal.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Cheikh Amar ñu koy jaajëfal. Laaj baa nga doon mu sampati ko kon waxtu wi daaw la sampoon laaj bi, mu doon kon jàngat boo xam ne daaw la ko defoon. Ren ji itam tabaski gi egsiwaat, ñu cuqati ko, tollantiwaatal leen ko moom Cheikh Amar moomee ñu di ko ñaanal yoonu jàmm. Kon tukki boobu mu tukki, mu ñibbisi ak jàmm ba mën a bokk ak njaboot gi tabaski gu neex. Waaye itam laaj baa nga ak sampe, kenn ku ci nekk rek war caa def taxaw seetlu. Mbokk yi, lee fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali, Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay gi, ci machine bi Cheikh Bey, yéen askan ci déglu bi. Laata ñu tàggoo, ñu fàttali leen la ci gënoon a fees.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fees ci xibaar yi bokk na ca ñàkkum ndox mu gox yu bëri ci dëkk bi moom la ñuy jànkuwanteel ab diire ngi nii. Loole nag waa Xayra ne desuñu ci ginnaaw, lu ne la ñuy daj ngir mën a amum ndox. Jot ngeen teewlu ñenn ci ñoom la ñuy dénk Moustapha Ndiaye ci biir jotaay ak xibaar yi. Wax nañu ci tabaski geeg wàccaay wi jamono ji nag kilifa yu bëri di wutey xar di ko yóbbul xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, bokk na ca Serigne Sidi Naar Diène, waaye itam njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall jot nañ caa jukki ay kàddu ci biir jotaay xibaar yi, jot ngeen koo teewlu. Wax nañ itam jëm ci wàllug projet boo xam ne kon xale yi la ñu xool naka lañ ma def ba gën a jàppandal seenu nekkin, waaye itam si lu jëm ci seen ay yëngu Bambey la ñu amale ndaje ma, jot ngeen teewlu kenn ci kilifa yi la nga xam ne kon jot na koo dénk Modou Kane ci biir jotaay ak xibaar yi. Tabaski géeg wàccaayu Moustapha Ndiaye nga woon ca daral googee nga xam moom lañ defandi ca Daaru Manaan, muy ci wetu gaara Dakar bu njëkk ba. Xar yi naka la fa mel, jot ngeen teewlu la nga xam ne kon jot na ko caa leeral. Jàngatu Baye Cheikh la nu jeexale léegi. Cheikh Amar Sampay laa jëmati ci tabaski gi, ndax Yàlla la wala yi la, lan mooy taxawaay bi, ku ci nekk la la ca war, laaj bu samp na ko ca. Di leen jaajëfal. Pape Sayer Mbaye féete woon ci àddukaay gi, ci machine bi Cheikh bi, yéen askanu ci déglu bi. Rajo UCAB ngeen doon déglu xibaaru digg bëccëg yi ci 103.5, mooy 103.5 ci bande FM bi, internet bi www.sunufm.com wala www.a2itv.net, YouTube itam bu ngeen bindee UCAB TV live fekk ñu fa. Ñu leen jaajëfal. Guddi 20 heures rédaction bi di leen ci joxaat daje. Programme yi day wéyandi ci rajo bi, waxtaanu Serigne Samba, yeneen ci ay programme ci télé bi. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla noonu defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.